Incha Allah. Waaye may wax ni àdduna nag day def da di àdduna su borom lu ko bind def ko ñaari xaaj, ñaari kuréel, ñaari kuréel yoo xamante ne amul bu leen ñetteel, mooy kuréelu Yàlla ak kuréelu seytaan, xisbullahi ak xisbu seytaan. Moom la suñu borom waxee ci Alxuraan: alaa inna xisballahi humul muflixuun. Waaye nag xisbu seytaan yi moo wax ñoom ñooy ñi perte, humul xaasiruun, ñooy perte. Mu mel ñaari kuréel yooyu fu ñu toll rek ci ab bëri la ñu nekk, muy kuréelu Yàlla bi ak kuréelu seytaan. Ñii di défendre ak yiw, lu baax, ñii di défendre lu bon, ñii di défendre xam-xam, ñii di défendre ak réer, ñii di nekkal fi dëgg, ñii nekkal fi ay caaxaan. Muy xeex daal kon ci diggante lu baax la ak lu bon, nekk diggante xam ak réer, nekk diggante ak dëgg ak caaxaan. Mu mel ni it su borom ko tëralee noo xam ni lu baax lu mu bari bari doole mënu fi jëlee lu bon ba mu jeex tàkk, waaye lu bon lii nag lu mu bari bari doole mënu fi jëlee lu baax ba mu jeex tàkk. Jamono bu ne rek dina am ñu jàppale wet gee, am ñu jàppale wet gee. Lu baax li mu man, lu baax bu ñëwee li mu man mooy puus lu bon ba randale ko, waaye du fi jëlee mukk. Tout teewul rek dana am lu fay xuri. Waaye lu bon li it li muy bari bari doole, surtout jamono bi ñu toll nii, du tee rek dina des kuréel bu ndaw buy aar lu baax di ci sonn ci yëngutu. Noonu la ko su borom dogale ngir nag di nattu jaam yi ba xam rek nu ñu war a doxe. Waaye mu mel ni nit ñëpp it seen jubluwaay dafa tënku benn, ñeneen ñi dañoo féete ci diine, ñeneen ñi féete ci àdduna. Waaye da di diine ba ci diine ñi ci féete, diine du taxaw mukk te du àdduna daa nosu ko noppi. Ba ci boo bëggee féete ak diine it fokk àdduna taxaw, diine doog mën a taxaw. Bu ko defee nag àdduna dañuy jàpp ni kon ab tool la bu ñuy liggéey ngir ëllëg, wala mu doon aw yoon bu ñuy jaar ngir jëm àllaaxira. Waaye du kër ci ab jullit. Jullit moom jamono bu ne dafa war a jàpp ni àdduna aw yoon la wu muy jaar pour jëm ci Yàlla. Yoon woowu nag lu mu ci mën a def rek, moo xam da koy contrôler wala mu seet nu mu ko jàpp ndal rek, waaye jàpp ndal gépp daal pour ëllëg lay doon. Loolu foofu la ab jullit nekk. Bu dee keneen ki nag moom mën naa am mu jàpp ni fii ab dëkkuwaay la, mu jàpp ne fi war a sax, li mu yëngu lépp yem ci. Waaye da di ba ci àdduna moom dafa mënta nosu te nit ñi ñoo koy nose, nit ñi ñoo koy tëral, ñoo koy programme, ñoo koy dogal. Te it jëf ji mënta baax ci lu dul ak xam. Jëf bala moo jàll fekk ak xam daf koy lal. Loolu moo waral nag ñu war a jëme suñu yëngutu yëpp ci dégg lan mooy diine dëgg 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 ak taalibe. Li ñuy wax ak taalibe mooy lan dëgg dëgg ci biir lislaam.
La moom rekk ay buur, benn buur la bu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëgle nguur googu, nguur Yàlla googu, di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni Yàlla benn buur la bopp, moom la ñu war a jaam, waruñu ko bokkaale ak kenn. Yonente yooyu nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi, di jihaad ak ñi wedd Yàlla ba jantub ngëm fenk ci àdduna bépp, leeruk Alxuraan it tasaaroo fépp, ñi dëkke ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer goog yi, ba bëgg-bëggub Yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne, lépp ci kaw taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu tànn ci Bani Adnaan. Bi ñu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak texe mukk, muy tey la ëllëg, Mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa Allah. Wax na ne wa man yutii llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim. Dellu wax ni wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Kon loolu danañ ci dégg ni ku topp Yàlla akub yonenteem danañ ko tàbbale aljanna, te loolu mooy taxe gi gën a mag ci taxe yi. Comme mooy Yàlla ak yonente bi, jéggi frontière Yàlla ak yonente bi, danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati. Topp Yàlla ak yonente bi kon mooy texeg nit ki ci àdduna ak alaxira, mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko, ni mu waxee ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te jaamu Yàlla mi ngi amee ci topp Yàlla, topp ab yonentam. Ak jaamu Yàlla mooy lu war ci alxuraan mbaa ci sunna, mbaa mu doon lu ñu sopp ci alxuraan mbaa ci sunna, waaye lu dul loolu ak réer lekk rek lay tekki. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf-jëf joo xam ne dara sunu mbir nekku ca, jëf joojee donte ak jaamu Yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo, Yàlla du ko ittewoo. Waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Sariya radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi def na waar waaraate woowu sunuy xol jàq na ci, sunuy bët sotti ci ay ranxooñ. Ñu ne ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la, dañoo bëgg nga dénk nu. Mu ne nu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite. Daal di wax ni ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari, waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun yi ñi ma wutu, na ngeen ko téye bu dëgër. Delluwaat wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax Yàlla, ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni it li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa. Daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la, te biddaa ak réer lay tekki, te réer gu ne ci sawara la jëm.